Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura, Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio, Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale, Tigre Junior, BMW. Lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Waa soobu maroo daa am.
Ay Cheikh, Parcelles yëpp ñaar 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 la woon, 4-0 wala 3-0, 4-0.
Grand combat se prépare. Présentation, combat spécial. Grand combat se prépare. Combat spécial, grand combat se prépare. Aïcha Yaoudal. Présentation. Bombardier, Jackson se prépare. Aïcha Armée. Aïcha Talfa.
Du yomb de.
Dama tiit.
Reporté ko rek, reporté ko.
Dama tiit. Dama tiit.
Da nga lan tiit?
Waaw.
Da ngay faral kenn.
Dama tiit.
Doo faral.
Ah, kéema.
Puusal yow.
Jëm fan? Jëm fan? Yow nga ñëw ba dugg sama place ba nga naan yow yaa may sa place tey ngay wax.
Lamb ji léegi mu jeex de.
Lamba ji ñoo ngi si. Yow doo ma wax may wax. Waaw. Combat spécial baa ngi noonu dox si diggante ki nga xam ne mooy armée bu benn baraak, ndeysaan. Waaye armée tey daa am ñu ko gunge. Général Malika maa ngi ko fiy gis, maa ngi fiy gis Diop de, waaye war a bëre ki nga xam ni mooy Gamer Talfa, doomu parcelle bi 1 ba 26. Ndeysaan, wuy si nañ ko tey. Boo gisee stade bi nga xam ni taaral na ko, ndeysaan. Combat bi nag da di combat spécial, waaye di combat boo xam ne adduna bi yëpp moom lañ doon xaar. Waaye Yëmbal dooroon parcelle lu 3-0, waaye Yëmbal ne doyaluñu, dañuy dugalaat seen 4-0. Waaye Talfa ne leen buumu jaam bi tey lay dog, 3-0 yi si ngeen yi yam.
Di aimer, di commentaire, tey partager lien yi, am na si solo. Waaye ñaari mbër yaa ngi noonu. Talfa pere na ba taxaw, waaye Armée moo nga ne ñuy fompal yaram bi ndax niin na wala niinu. Gaa yaa ngi koy fomp, dafa mel ni yaram bi dafa niin. Ñu war a dem si li nga xam ne mooy grand combat bi ci diggante ki nga xam ni mooy Jackson, Jackson bu Géejawaay, waaye Jackson bu Waalo war a dajeek doomu Mbuur bi muy Bombardier B52 de Mbuur, doomu Mbuur bi ndeysaan. Gaston Production moo ñu fi woon, waaye Armée sotti na sungu fam yo ndeysaan, raay si jëba. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, moo ngi leen di wax règlement yi, li lamb bëgg ak li lamb bañ, li lamb di doxee. Laay la cey lamb, moo ngi waxtaan ak ñoom, neen lamb fair play la ndeysaan.